Cigarette bi muy njëkk a muqi du yëg, du nuroo ak bi nga xam ne moom lay mujjee muqi. Kii naan sàngara, kaas bi muy njëkk a naan nuroowul ak dernier kaas bi nga xam ne moom lay mujjee naan. Bu koy njëkk a naan day gaññi ndax day wex ci moom, mais su demee ba tàmm ko dootul dara ci moom. Moo tax ñooñ la Yàlla di tuddee naan kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. Nit dina dugg ci mbir ci bàkkaar, mu rey conscience am, amatul xalaat ci digganteem ak boroomam, fàtte ni moom dafa ñëw ci àdduna pour jaamu Yàlla, fàtte ni moom dafa am lu ko Yàlla di doye. Caméra bi dañ ko defar pour archive, pour mu filmer, buñ ko soxlaa mu tegaat ko. Ngay takk montre pour xool heure, di sol yére pour bëgg a suturlawu. Yow nit, yow Yàlla daf la bind pour nga jaamu ko. Jaamu gi nag yemul ci julli rek, woor rek, joxe azaka rek, dem Màkka rek, mais gën naa yaatu loolu. Defar li ci sa biir ba mën a jëflanteeg nit ñi, defar li ci sa biir ba Yàlla d'accord ak yow, defar li ci sa biir ba malaayika yi nga xam ne ñoo nekk ak yow rus la. Boobu moom moo am solo. Te ñu bari ci nit ñi tey dañ koo rey te yëguñu ko. Ñu bari ci nit ñi rey nañ seeni damir te bàyyiwuñ ci xel. Te li ko rey weesuwul rek topp li nga xam ne moom mooy bakkan. Li ko rey weesuwul topp li nga xam ne moom mooy àdduna. Li ko rey weesuwul lu dul di def mbir te xamuloo mbir moom na nga cay dugge ak na nga cay génne. Loolu moom mooy problème bi. Ndax borom bi subhanahu wa taala mu mën a ràññee, defal ko conscience, mu nekk don boo xam ne Yàlla moo ko jox jaam ñi. Ñi nga xam ne dañ ko doon jëfandikoo raw nañu, kenn dootu leen dab. Xam nga tey li gën a jafe mooy jeunes yi nga xam ne dañu cee toll, nekk ndaw, nekk ndaw, nekk jeune, toll ci soo amagul soxna, sa itte yëpp mooy am soxna. Bu fekkee sa waa yu ñu ngi dund. Am na koo xam ne amul soxna, xalaatul takk soxna, mais foo ak xale yu jigéen ñi moom mooy nekk xalaatam. Mais pour wax la ni la conscience dafay dund, dafay dee. Dañ leen di jox exemple benn jeune, yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam. Gis nga keroog bi ko Zalixa di woo ci boppam, aka koo soxla woon. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha, aka koo soxla woon. Pas dafa soxla woon Zalixa en tant que Zalixa, du Zalixa la soxla woon de, mais góor la, dafa doon soxla jigéen. Ndax dafa bokk ci tabia doomu aadama, góor da ngay soxla jigéen, jigéen da ngay soxla góor. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne soxla woon na jigéen ndax tolloon na ci takk soxna, mais pas Zalixa la soxla woon. Mais xam nga lan moo ko sauvé? Conscience tranquille moo ko sauvé, ak conscience boo xam ne dañ koo yar, ak conscience boo xam ni dem na ba nga xam ne xel mi koy contrôler yàquwul, moom moo tax. Moo tax li borom bi wax subhanahu wa taala, wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi, ndeysaan, kazalika li nasrifa anhu suua wal fahsha. Lu tax? Innahu min ibadina al muxlasin. Soxla woon na jigéen ci jamono boobu, jigéen soxla na ko, Zalixa soxla ko, moo tax xemmem ko, moo tax mu yar xale. Mu dem ba màgg nekk ci këram, mu soxla diggante góor ak jigéen li nga xam ne mën nañ koo def bu sëy doxee seen diggante. Zalixa li nga ciy jàngate mooy conscience am dafa feebar ci jamono boobu. Am na xel, am na conscience, mais dafa tawatoon, dafa feebar. Moo tax gis nga ni saa yoo defee bàkkaar, sa conscience dafa feebar, boo tuubee mu wéraat. Saa yoo duggee ci loo warul dugg, sa conscience dafa feebar. Saa yoo ca génnee, xel mi ñëwaat ne la lii nga waroon def, waroo def lii, mooy wér nga. Moo tax Yàlla ne subhanahu wa taala, bu dul woon liñ ko wan, bu dul woon góorgóorlu yi nga xam ne daf ko góorgóorlu ba egg ci martaba defal li nga xam ne moom mooy ruuwam ak xelam ak conscience am, kon doon na dugg ci piège boobu nga xam ni ndaw si moom la ko doon tànte. Mais Yàlla dafa maandu, ku góorgóorlu mu jàppale la. Daa bokkoon ci gaa ñi nga xam ni fu ñu toll ñu ngi doon def tarbiyatu ruux yi, ñu ngi doon faj seen ruux ci jaamu Yàlla, di ko faj ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Moo tax keroog ba ko Iblis bëggee mën, Yàlla taxaw intervenir. Mu fasiru ni dañuy wax ne daa jékki-jékki gis ñu bind ci bunt bi laa taqrabu zina. Am ñu ne déedéet, Yanqub moo ko feeñu papaam, jël loxoom dóor ko ci dënnam, ne ko est-ce que sañ ngaa def lu ñaaw lii, ndax faaxisha la, sa innahu kaana faaxisha wa maqta wa saa sabila.
Njaaloo Yàlla daf ko dugal ci yi gën a ñaaw. Moo tax Hind ku nekk xam na ni dafa taroon bi muy nekk jaahiliya. Keroog bi mu tuubee dugg ci islaam, ba ñuy def mu bàyyi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla ne ñii ngay jaayante ak ñoom, bi mu egsee ci jigéenu jullit bi du njaaloo, Hind dafa wax benn baat boo xam ni daf ma yéem sax man, def ni est-ce que gor dina njaaloo? Ki nga xam ne moo yeyoon reesu Hamza ñëw buusu ko ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo wax kàddu googu, mu ne ndax.